Seen Rafa Jus ak ba léegi di 100% naturel. Coono moom jeex na fi, ndaxte Rafa Jus 100% naturel amul benn colorant, amul it benn additif artificiel li ngeen di faral di gis yenn xeetu jus yi mu koy taaral ak di koy yàggal. Dama ni mbokk yi, Rafa Jus dafa wuyu turam, amul benn substance, dafa doon jus conditionné, léppam di fruit 100% fruit naturel lay doon. Loo ci mën ci bëgg mu doon xeetu fruit, am na buy, am na bisaab, am na tamarin, ñu gën koo xam si Dakar, am na gingembre, ñu gën ko ràññee si jingeer, ak lépp lu ngeen bëgg si fruit si liggéey bu mucc ayib. Mbokk yi, ne woon naa la Rafa Jus amul arôme artificiel, amul colorant, kenn yokk si suukar ba doo ko mën a naan. Dafa doon lu équilibré, boole ceeg nag liggéey bi set na, sell na, ndaxte Rafa Jus lépp la respecté. Mbokk mi toog, jeex na. Lépp loo ci bëgg si quantité, mu doon bouteille 1 litre wala xaaj bi wala sax bouteille bi gën a ndaw, mu doon da nga nekk si épicerie, ñu yor mboolem magasin, bu dee da ngeen bëgg en gros, demi gros, di def détaillant wala sax ngeen di jënd sur commande, Rafa Jus 100% naturel yembal na lépp. Fu ngeen dem fekk ko si Touba. Bu ngeen amee màggal, gàmmu, xew-xew bu mënti doon, mën ngeen woote si 77 433 39 39 wala si 77 781 64 17. Ak Rafa Jus, coono jeex na bis ni ki tey.
Amuñu fenn, dégguñu fenn ku nuru Bamba.
Lu dul jóg ni jaaraama tey aw ndigal di farloo ko waaxoo ko daw jékkatul. Dama fekk ndaw suy faram séq bis te ndaw soo samoo sut faram yépp xel.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man bu'isa rahmatan lil alamin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsani ila yawmi din. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaar, di baalu ak ñëpp, di leen baal, te ñaan suñu borom boole ñu jéggal. Di nuyu xalifa général des mourides, a Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ay cëram. Niki noonu la ñuy nuyoo mbooleem xalifa généraux yi nekk fii ci suñu biir réew Sénégal, di ñaanal bu baax ñi nga xamante ne si mooy way dawlu yi, suñu borom àtte leen ci yërmandeem te oyofal suuf ci seen kaw. Di ñaanal tamit ñi nga xam ne caabi da leen a féete ginnaaw, suñu borom génnee leen fa te ñu bañ faa delluwaat. Niki noonu la ñuy ñaanalee képp koo nga xamante ne si yaa ngi ci lali hôpitaux yi, di ñaan suñu borom fëgg sa bopp ba nga mën a delluwaat ci sa njaboot. Tey nag ñu ngi leen di fàttali ñoo ngi fii ci seen télévision Rafah TV, ci seen biir émission Warteef. Tey nag ñu am gan gu màgg goo xamante ne si tey moom la ñu àndal fii, muy Saydatu Maam Khady Diop, di nekk koo xamante ne si tamit jàngalekat la, yarkat la, nekk koo xam ne saa su nekk day yëngu ci li nga xamante ne si mooy def lu baax, di ko jàngal tamit ñi nga xam ne moom mooy nit ñi. Bu ko defee ñu jox ko kàddu gi rek mu nuyoo. Seyda, bismillah.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala asrafil anbiya wal mursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsaan ila yawmi din. Seyda Ndeye Diop, maa ngi lay nuyu, di la ziyaar, di nuyu tamit mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ fekk ci kër gi, di nuyu kilifa kër gi, di ziyaare suñu xalifa général Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di nuyu mbooleem rek kilifay diine yi ci kër gi, di kontaan bu baax it nag ci dalal gi nga ñu dalal ci sa émission bu am solo bii di Warteef ci télévision bi di Rafah TV.
Macha Allah, Seyda, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci nuyoo bu am solo boobu te di la ko delloo. Kon mbokk yi, xam naa dañuy dugg ci li nga xamante ne si rek moo di waxtaan bi. Tey ñu ngi fas yéene waxtaane jëmm ju sell, jigéen joo xamante ne si royukaay la ci bépp jullit, muy kan? Soxna Maam Xawa Bousso. Xam naa Seyda, dañ lay laaj rek kan mooy soxna Maam Awa Bousso ak ñan ñooy ay waajuram ak moom fan la bàyyeekoo.
Jërëjëf soxna Ndeye Diop, laaj nga lu am solo. Soxna Maam Awa Bousso dafa bokk ci ummahatul muridina, di soxna su baax si nga xam ne mooy royteef ci jigéeni murid yi. Comme ni ñu amee ay royukaay ci soxnay jullit ñi, soxna Maam Awa Bousso da cee bokk, muy ku baax koo xam ne ku am diine, ku am lislaam, koo xam ne wax dëgg Yàlla nekkoon ci ron ku tedd ki Seex Ahmadou Bamba, ñëpp xam ko ci yoonu murit, muy waajur ci Seex Mouhamadou Fadal Mbacke. Soxna Maam Awa Bousso nag, waajuram wu góor mi ngi tudd sëñ Mouhamadou Bousso, ñu gën koo xam ci sëriñ Boussoobe Bousso.
Waajuram bu góor boobu di doom ci Sëriñ Ahmadou Bousso ak soxna maam Aïchatu Waalo. Nga xam ne kon dañuy xam ne soxna maam Awa Bousso kon waajuram bu góor ak soxna Jaaratullaahi ñoo bokk wenn waajur wu jigéen ak wu góor. Waaw, waajuram wu jigéen tamit mu ngi tudd soxna Mati Ñang, moom it di doom ci sëriñ Cerno Korka Ñang, bokk ci askanu Afe. Kon ñu gis ne soxna si, soxna maam Awa Bousso, Yàlla tànnal na ko askan wu tedd. Ñaari askan yi ko Yàlla boole yépp, muy Afe ak Mbusoobe, ñu yàgg a xam la ci selli cosaan, ñu yàgg a xam la tamit ci baax ak rafetal ak dundu tasawuf. Mu jaar nag fépp foo xam ne doomi soxna daan na fa jaar rek, soxna maam Awa Bousso jaar na fa ci wàllum njàng. Teeloon na wattu alxuraan lool nag ci ndawam, te mokkaloon ko mokkalin wu rafet lool, daa ko bindit. Mbooleem tamit xeeti xam-xam yi nga xam ne doomi soxna daan na ko jàngit, soxna Awa Bousso da koo jàngoon ba géeju ca lool lool sax, soobu woon li ñuy wax tasawufit, mu soobu woon ko lool. Te amoon tamit, wax nañ ne tamit ku amoon xam-xam la lool nag. Bokk na ci liy firndeel ne soxna Awa Bousso dafa am xam-xam, wax nañ ne xasida gu tedd gi ñuy wax Matlabu Sifaay te Seex Ahmadou Bamba taalif ko, wax nañ ne bi ko sëñ bi di bind dafa tombeek tawat ju metti lool sax dal ko, ba egg na ci moom ku tedd ki, waa moom sëñ bi egg na ci sax yëkkati xalima bind sax mënu ko. Wax nañ ne soxna maam Awa Bousso mii moom la sëñ bi woo di ko imla, li ñuy wax imla, maanaam di ko dicté abyaat yi muy bind. Kon loolu day wane ne soxna si boroom xam-xam la woon. Bokk bam bokkoon na tamit ci xam-xamam mooy Yàlla mayoon na ko ci xibra ci li ñuy wax ilmu tibb, maanaam faj ci wàllum olof. Nee nañ da cee amoon xam-xam lool, waa da cee xarañoon. Bari na ñoo xam ne ci dongay sëñ bi, ci taalibe yu njëkk ya, ku ci masaana amug wéradi wala lu mel ne dog-dog wala ay xeeti ndoxum siteeg yooyu, soxna maam Awa Bousso, waaw, moo la daan faj ci toggal la ay garab, ay njafaan ak ay xeeti garab yi olof yoo xam ne moom la daan boole di ko fajee, waaw.
Lool ci ki nga xamante ni si xëy na am na benn jàngoro, suñu borom daf koy.
Waaw kay, xamal garab yi, waaw kay, loolu lépp ci xarañte gu ko suñ borom mayoon. Mi ngi gane àddina nag ci atum 1847, wàccub liggéey ci atum 1973. Kon nga xam ne soxna si dund na 83 at, 83 ans moom la soxna si dund. Kon gàttoon aw fan. Bokkoon na ci tamit ci doomi sëñ Busoobe yi, ñi ko ci magoon bëriwut, yaakaar naa wax nañ ne ñaar rek ñoo ko ci magoon. Kon daal Seyda Ndeye, ci gàttal, loolu mooy ki nga xam ne mooy soxna maam Awa Bousso.
Incha Allah, ci taarif bi nga xamante ne si xamale nga ñu ko kii di soxna maam Awa Bousso, ci ni nga xamante ne si noonu la géejoo woon ci wàllu xam-xam, ci fànn gépp tamit, ak ni nga xamante ne si moom tamit noonu la daan dundee li nga xam ne moom moo di tawxiid. Xam naa Seyda, kon ñu daal di jàll ci li nga xamante ne si mooy deuxième question bi. Kii di soxna maam Awa Bousso moom, lan moo nekkoon ay jikkoom, wala boog lan nga nu mën a wax ci ay jikkoom? Xam naa pour ñu xam lépp sax dana jafe, mais lan nga nu mën a wax ci lenn ci ay jikkoom?
Waaw, soxna Seyda Ndeye Diop, maanaam soxna maam Awa Bousso moom ay jikkoom xëy na tudd lépp sax du xaj ci benn jataay, waaye comme ni ko Sayyidatuna Aïcha waxee biñ ko laajee jikko yonente bi lan mooy ay jikkoom, mu ne xuluxul xuraan moo daje ci soxna si. Ndax soxna maam Awa Bousso dafa doon noonu lool bàjjanam soxna Jaaratullaahi, da koo doon noonu lool lool, bàyyiwutoon dara ci moom. Maanaam jikkoy soxna Jaara rek mañ nañ ne moo nekkoon ci soxna maam Awa Bousso, ca tawxiid ja, ca ragal Yàlla ga, ca dëddu àddina ga, maandul woon lool, ragal Yàlla lool sax, dëddu àddina wan ko ginnaaw ak lépp loo xam ne rek poñaxtitum àddina la wala bànneexu àddina, soxna si da koo wanoon ginnaaw. Bokk na ci liy firndeel ne soxna si ku dëddu àddina la woon. Wax nañ ne néeg bi nga xam ne sax moo noonoon néegu boppam mu ca daan fanaan, wax nañ ne nanguwu fa woon a def lenn loo xam ne rek day tax soo duggee ci néeg bi xemmee ma tëdd, nanguwu ko fa woon a def. Dem na sax bañ ne lal bi nga xam ne ci la daan tëdd sax moom di ci fanaan, dem na ba ak tagar rek moo fa nekk goo xam ne daal bu guddee bu waree wéer ak wetam rek jël ay siram lal ca tëdd. Waaw, doo dugg sax ba xam ne lii néegub jigéen la wala nga xemmeem faa tëdd sax, ndax dëddu àddina. Te moom teewut àddina noonu la ko wutee woon, noonu la ko suñ borom defale woon teraanga, te daan am ay tool di bay, di am yeneen ak yeneen yu muy def. Nga xam ne bokkoon na ci ni góor ñi daan yëkkatee àddiya ju takku di ko jox sëñ bi, noonu la daan yëkkatee moom soxna si, waaw, ay àddiya ju takku di ko jox sëñ bi. Wax nañ ne sëñ Fallou Mbacke sax bi mu toogee xalifa, nee nañ dem na ba jënd ab lal ak matelas la ca war a tege yépp, nee nañ ko yóbbul soxna si. Nee nañ biñ ko indee fekk soxna si dem ca barab ya ziyaare ji. Mais bi mu ñëwee ne ku fi indi lii, ñu ne sëñ Fall de moo fi yónnee lal bi.
Nee na soxna si dane nañ ko génne, nañ génne lal bi, ndax kat man damaa nekk ci liggéey, diggante dund ak dee ni mu gàttee nelaw xaju fi. Nga xam ne kon soxna si ku dëdd woon àddina la. Waaw, bokk na ci ay jikkoom ba tey it dafa mënoon a yaata, maanaam dafa yaatal, dafa yaatu woon daal, dafa yaatu woon ci ak njabootam, dafa yaatu woon ci njabootuk sëñ bi. Waaw, dafa yaatu woon di yaatale. Nga xam ne murid yi nga xam ne ñoo fa nekkoon ci taalibe sëñ Tuubaa yi ñépp dafa meloon ne mooy seen waajur. Nga xam ne demoon na sax ci yaatu googu ba ñu koy wooyee ndeyi daara. Nga xam ne kër sëñ bi boo masaane ndeyi daara rek ñëpp dañuy xam ne soxna maam Awa Bousso waaw la ñuy wax. Nga xam ne turam woowu day daal di wane ne waaw kay, day wane ne moom ak yaatoom rek ndax tur woowu. Bokk na ci tamit ay jikkoom ba tey ku amoon ak taalibe la nag. Li muy jege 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 sëñ bu mag bi ci ak mbokk teewut moom nga xam ne sëñ bi doomi nijaay lenqeem la, waaye dafa jël mbokk gañ bokk yépp tegee ko nee def ab taalibe. Ba mu agsee tàbbee ci loxoy sëñ bi dafa jaayante, jébbalu jaayante comme ni ko murid yépp di defee. Waaw kay, waaw kay, moom nag waxu ko woon, da koo jëf moom. Waaw, dafa ñëw rek jël ak njureelam ak mbokk gaag yépp daal di koy jébbal sëñ bi, fas yéenee nag takk laxasaayam, waaw, di liggéey, di liggéeyal sëñ Touba guddeeg bëccëg, di joxe àddiya, di comme ni ko murid yi yépp di defee, comme ni góor ñi di tarbiya woon, moom soxna si noonu la doon tarbiyoo ci ron ku tedd ki. Kon loolu tamit bokkoon na ci ay jikkoo nga xam ne dem na ba sëriñ bi gërëm ko sax nag, ndax sëriñ bi dem na ba gërëm ko gërëm loo xam ne am na firnde, ndax liggéey boo xam ne taalibe goo xam ne soxna Awa Bousso meloon na ko ca kër ga, ba sëñ bi mas naa yónnee sax ndaw ci moom ne demal ne soxna Awa Bousso kat li mu doon wut ci kër gi am na ko, ndax gërëm naa ko ngërëm lu wér. Nee na bi ñu demee wax ko ko dane taalibe bi newal ma yónneewaat la ci sëñ bi ku tedd ki, boo demee nee ko jërëjëf, sant naa Yàlla, sant ko ndax bis bii rek laa doon xaar, moo ma taxoon a takk sama laxasaay, muy ngërëm loolu ko sëñ bi gërëm. Waaye nag damaa bëggoon nga ñaanal ma ku tedd ki ne ko ginnaaw takk naa sama laxasaay ba am li jigéen di am, damaa bëggoon mu may ma ma takkaat laxasaay gi ba am li góor ñi am, ba li góor ñi di am. Kon nga xam ne soxna si ak taalibe rek moo ko mosoon a ñor. Kon loolu tamit bokkoon na ci li nga xam ne jukki woon nañ ko ci lenn jikkoy soxna Awa Bousso, na xam naa ne sax lépp moom mënee su ko lim.
Xëy na dana jafe lool, mu nekk loo xam ne ci point boobu nga dugg am na solo lool. Kon nag li nga xamante ne si mooy jigéen ñi, xam naa tamit ak góor ñi, parce que li nga xamante ne si mooy jikko yu baax yi nga xam ne soxna si jikko woon na ko, yaakaar naa jigéen ñi war nañ ko cee roy, góor ñi tamit war nañ ko cee roy. Jigéen ñi war nañ koo roy ba xëy na buñ mënta dab ngërëm lu tedd ko nga xamante ne si gërëmoon na ko ko, wax ko ko muy dégg, ngir lan ni mu nga xam ne noonu la jikko woon ci biir kër gi, ni nga xam ne noonu la meloon ak sëñ bi. Yaakaar naa kon soxna yi war nañ cee def daw bu baax a baax a baax ñoom it ci li nga xamante ni si mooy ci borom kër yi, ba xëy na même bu ñu amul ngërëm loola sax ñu jege ko. Mu nekk loo xam ne kon lu ama am solo la. Seyda, ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax a baax. Ba tey Seyda, soxna Maam Awa Bousso bi nga xamee ni tàbbi na ci biir kër sëriñ bi ba jëf jëf ju rëy jooju ba sëriñ bi gërëm ko tamit, nan la meloon ak ni nga ki nga xamante ni si mooy soxna Aminta Bousso mi nga xam ne moom la fekkoon, soxna Aminta Lo?
Jërëjëf. Soxna Maam Awa Bousso de, ni jigéen ju baax di nekkee ci kër borom këram rek la nekkee woon ci kër ku tedd ki di Seexu Ahmadou Bamba. Ndax ba mu demee dafa teel a am ximma, dafa teel a xam tamit la ko yëkkati, mu dee la dem rek daal di cay jubali. Maanaam bépp liggéey boo xam ne jigéen dana ko liggéey, soxna Maam Awa Bousso da ko daan liggéey. Li mu toon rek ne man kat doomi soxna laa wala doomi sëriñ laa, man maag sëñ bee bokk, damaa war a toog taalibe yi di ma liggéeyal, déedéet. Moom da daan togg, di fóot, di wal, di dem te jàgg dàggaja, di rooti ca teen ba, lépp da ko daan def. Waaw, bépp coono, waaw, bu jigéen daan daj rek ci xeetu coonay liggéey rek, soxna si daan na ko liggéey. Wax nañ ne sax sëñ bi bu masaana am ay gani naar wala gan yum fonk di leen teral, soxna Maam Awa Bousso mi mooy waajal teraanga ya nga xam ne moom la leen sëñ bi di terale. Waaw, moo ko daan togg ci loxol boppam. Bokk na dem na li ciy firnde ne daan na liggéey, wax nañ ne Touba ji njëkk ja, ku ne xam na ne Touba bu njëkk metti woon na lool, melutoon nii, ab àll la woon, am ndox jafe woon fi lool. Léegi naa bu masaana war a fóotal ku tedd ki sax daan na dox lu toll ne diggante Touba ba Mbàkke ngir am ndox moo xam ne dana ko mën a fóotalee sëñ bi ay yéreem. Nga xam ne kon kooku liggéey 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 rek moo ko yëkkati woon, waaye ay tëdd ak jug ak waaw kay xam dafa teeloon a am ximma ba pare teel a xam li ko yëkkati. Loolu yitte ju mag, yitte ju kawe rek moo koy maye.
Bokk na ci tamit ni mu nekkee woon ak digganteem ak soxna Aminata Lo mi nga xam ne moom la fa nekkaloon, muy waajuru Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Amine Baara. Ñoom ñaar seenub nekk dafa nekkoon diggante boo xam ne diggante bu kii la, bu rafet la, boo xam ne tamit ñoom dañoo teeloon a xam la nga xam ne moom moo leen yëkkati, ñoom ñaar ñëpp ñu daal di cay nekk. Waaw, kenn ku ne, waaw, dangaa xamoon la la yëkkati, kenn ku ne dangaa amoon liggéey boo xam ne moo la yëkkati ci nga di ko def si ci kër ku tedd ki, am looy wut si. Moo tax seenu nekkin rafetoon. Ba pare lu jiitu ñuy bokk kër sëñ bet, dañoo amoon ak mbokk, dañoo amoon ak mbokk goo xam ne ñoom ñaar dañoo bokk seen ñaari maam, soxna Aminta Lo ak soxna maam Hawa Bousso ñoo bokk seen ñaari maam ñoo bokk ndey ak baay. Ndax ku ñuy wax Anta Manumbe ak Tooj Manumbe ñoo bokk ndey ak baay. Anta Manumbe moo jur ki nga xam ne mooy Absa Sare. Absa Sare moo jur, waaw, Absa Sare moo jur Mati Sànqe. Mati Sànqe moo jur soxna Mati Ñang mi jur soxna Hawa Bousso. Tooñ mbërgu tamit moo jur sëriñ Tafsir Maxtaar Binta Lo mi jur soxna Aminata Lo. Kon ñoom ñaar seen ñaari maam ñoo bokk ndey ak baay. Xam nga loolu ak mbokk la. Looloo taxoon nag seen diggante ñoom it ñu sàmm mbokk ga, ndax dafa bokk ci tamit li war Yàlla, dafa li Yàlla dénkaane mooy ak mbokk, jokk ak mbokk ak rafetal ci ak mbokk dafa bokk ci li Yàlla suñ borom santaane. Ñoom it loola dañ caa nekkoon, rafetal nañ mbokk waaye rafetal nañ àqi dëkkandoo tamit.
Waaye Seyda, foofu tamit ndax jamonoy léegi si nit bokk naak nit ba tàyyi te xëy na ñoom ni ñu meloon meluñu woon noonu. Ñoom bañ demee sax dafa mel ni lii di mbokk gi ñoom teg nañ ko ne jël li nga xamante ni si moo leen indi ci kër ku tedd ki di doxee.
Waaw kay, ñoom mbokk gañ bokk dañ koo tege ne comme ñoom ay taalibe lañ, dañoo meloon ay dongay tarbiya yoo xam dañoo ñëw di sàkku si ngërëm. Kiy sàkku ngërëm nag yaakaar naa am na noo ko war a sàkkoo, comme nii ñu koy dexale léegi. Yaakaar naa suñ mbokk soxna yi ak sama classe gi yëpp war nañ cee jël leçon, xool ci bu baax ci ne bokk borom kër du caagi ne da ngeen a war di bokk di defante lu ñaaw ak a waxante lu ñaaw ak a xiiroo ko ŋaaye. Waaye ñoom defuñu woon loolu, dañoo bokkoon di def di jongante lu baax, waaw, di defante lu baax ak di xëccoo lépp loo xam ne rek luy mayee lu baax la, waaw, ci kër sëñ bi. Waaw, ndax soxna Maawa Bousso moom bokk na ci digganteem bu rafet ak soxna Maa Aminta Lo. Li koy firndeel mooy am na bis ku tedd ki woo leen ne leen: teykat sama borom xamal na ma ne sama ruu gi da koo soxla, te seen ñaari ruu yi rek moo ko mën a jot, muy sa ruu gi yow soxna Awa Bousso wala soxna Aminata Lo. Soxna Awa Bousso ne ko baal ma dem. Soxna Aminata Lo moo jug ne ko déedéet soxna Awa Bousso, yow mënoo dem, ndax sëñ bi kat liggéey bi muy liggéey da nga ko cee war a gunge ba ci kanam. Man mii nag bàyyil ma dem, ndax sama ñaari tuut tànk yi muy Cheikh Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadou Lamine Baara, booba ci saahir ñi ngi jéggulu ci kàddu gi, boobu mi ngi toll ci nàmp. Mu ne ko doy nga ma ci, doy nga ma ci ñoom, su ma la bàyyee ak ñoom su ma demee samam xel dana dal. Moom soxna Aminta Lo, xam nga loolu tey, waaw kay, ku koy wax koo xam ne yéen a bokk sa borom kër, muy sa magum kër wala ngeen bokk borom kër, nga naan ko bàyyil ma dem nga desal ma ci njaboot gi, yaakaar naa loolu yombut, loolu jafe na. Waaye kenn du nangoo dem dee demal lañ lay wax, demal, waaw. Lu jafe la. Waaw kay, loolu nag moom dañoo dégg la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne kenn ci yéen du gëm lu dul ne dafa bëggal boppam li mu bëggal boppam, mu bëggal ko mbokkam. Kon waxaat ne feneen ne kenn ci yéen du gëm lu dul ne dama laa gënal sa bopp, gënal la sa ndey, gënal la sa baay, gënal la sa alal, gënal la say doom. Kon ñoom dañoo demoon ba sëñ bi gënal leen seen bopp, gënal leen seeni waajur, gënal leen seenu njaboot, gënal leen seen lépp. Moo tax kenn ci ñoom nanguwul sëñ bi dem, waaye kenn ku nekk ci ñoom it fas yéenee dem bàyyi fi sa morom. Ndax loolu yëpp nag li ko war a soxna si mooy diggante bu rafet ak jëflante bu rafet ga nga xam ne waaw doon nañ ko ànd, moo waral loolu ñu mën koo joxante.
Macha Allah Seyda, am na solo lool. Yaakaar naa foofu tamit pour jigéen ñi jël fi leçon dana doy sëkk ci nekk bi nga xamante ne si nekke woon nañ ko noonu, ñoom it nekkin bu rafet, comme suñu jamonoy léegi ji nga xamante ne si ñoom wàllum kujje la ñuy def ci biir kër yi, jëlale naa nag topp seen borom kër yi nga xamante ne niñ ko war a toppee, topp ko ba nga xamante ne si moom day jël am yenn décision yoo xam ne day taxaw di ko jël wala mu di leen ko wax, ñu toog accepté loolu, même bu ca sa bakkan dee des sax. Yaakaar naa loolu kon jigéen ñi war nañ cee xoolaat bu baax a baax.
Yaakaar naa li nga xamante ne si moom moo di royukaay, Seyda, ñun paanuñu ko wax dëgg Yàlla. Jigéenu jullit yi xëy na ñoom dañuy topp seen nafsu rek, di def lu leen neex, xëy na di dem ci mbedd mi di fa wuti royukaay, waaye royukaay yi jigéen nañu lool lool lool, macha Allah. Kon xam naa Seyda, foofu rek laay ñëw wax la lan ngay wax jigéen ñi nga xamante ne si ñoom ñoo nekk ci biir kër yi, lan nga leen.
Waaw soxna Ndey Diop, sama mbokki jigéen ñi ci kër yi, li ma leen di dénk rek, di ko dénk sama bopp, mooy ñu góorgóorlu nag, ñu góorgóorlu ci nekkin wi ñu nekk suñu diggante ak borom kër yi, maanaam ñu rafetal suñu diggante ak suñuy borom kër, te xam ne borom kër liñ naan sama nawle nga ak gënoo ma ci genn wet ak yooyu, déedéet. Dañ ne olof da ne borom kër du morom waaye sang la. Kon sab sang nag yaakaar naa ne danga koo war a teg ca kaw, donte jaamu Yàlla rek lañ koy def, waaye war nga koo tarbiyu, topp ay ndigalam, bàyyi ay teram, ba nga xam ne sax da ngay yaakaar ne kii ab jaam la boo xam ne daa nekk akub sangam.
Comme li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ni bu doon digal kenn muy jaamu kenn, day digal
ñu jaamu seen borom kër yi. Kon waxaat na feneen moom sallallahu alayhi wa sallam ne su ngeen xamoon seen àqi borom kër yi, di ngeen jël seen lex di ko fompe seen tànki borom kër yi. Sa borom kër bu doxee ba ñëw ay tànkam taq, nga jël sab lex fompe ko sa tànki borom kër. Kon kooku àqam ndawut xanaa day na waar. Waaw, kon ñu xam ne tamit topp sa borom kër li muy maye, gis nga soxna maam Xawa Buso mi, gis nga li mu am, gis nga Seex Mouhamadou Fadal mi nga xam ne moom la ko Yàlla fayee, nga xam ne borom weer wu tedd wi di sahru rajab, di buñ ko waaw kay fu ñu nee rajab rek ñëpp yaakaar na sëñ Fàllu rek moo tax rajab wàcc, te sahru rajab moom naka jekk amoon na fi, waaye mi ngi siiwee ci Seex Mouhamadou Fadal. Kon liggéeyu maam Awa Buso kii na foofu bokk na ci tamit li ko lim ko may mooy may na ko ay martaba ci digganteem ak boroom, ndax soxna maam Awa Buso ni mu toppee sëñ bi nii dem na ba yëkkatiku ci diggante, ndax sëñ bi ba mu ko gërëmee gërëmul borom kër moom àjjana rek. Bu sëñ bi wax waxo bokk na ci ñett ñi mu toogaloon ne leen maa leen warul àjjana, soxna maam Awa Buso da caa bokkaat, da coo bokkoon. Te wax nañ ne moom bi mu làqoo sax nga xam ne soxna maam Awa Buso ku amoon ay garaat la digganteem ak boromam. Foofu jigéen ñi bàyyi ci xel, bul am njàng mu rëy wala alal wala daraja ba xeeb sa borom kër. Soxna maam Awa Buso mii ku amoon ay martaba la ci suñ borom. Waaw, dafa wàcce woon boppam nëbb ko, ndax wax nañ ne bi mu wàccee liggéey bis boobu tombewut ak sax nawet, waaye nee nañ biñ ko yóbboo ci barab bi ba denc ko ba pare jëmi barab bi nii dafa taw ba tooy xëpp, te taw ba foofa la yem, foofa la tàmbalee, foofa la yem, jàllut feneen. Wax nañ ne tamit ki nga xam ne moo daan wattu barab bi, ñun doon ko wax soxna maam Xari Basir, moo daan wattu barabu soxna si. Nee nañ am na bis mu dem fa bam dem ci barab bam xaw a naaj rek, mu ne xaaral ma soonu ba ci kanam far bët. Bi mu seetee seet rek yeewu yem ci mbooloo mu bëree bëri taxaw wër barab bi, waaw barabu soxna si. Nee na mu tiit lool ba mu jekki ba yàgg rek gisatu leen ñu dem. Nee na bi mu daal di gaaw tëj barab ba dem jubali kër Seex Mouhamadou Fadal. Nee na bi mu jubee sëñ Fall rek, sëñ Fall ne ko dangaa xeer lool, dangaa xeer lool, ndax ñoom taaxeeru nañ la ba sonn yaakaar ne dangay dem nga tëddi nelaw. Bu leen yaakaar ne soxna si waa kaw suuf doo nga ko moom, bu leen yaakaar ne tamit yéen murid rek a ko soxla. Kon nga xam ne soxna si kon keneen la woon, amoon na waaw liggéey bu rëy moo ko wane, moo ko may ak nëbbu tamit darajaam ak martabaam wanu ko woon ku tedd, ndax bu ñëwoon di wane ay martaba ak i daraja yaakaar naa lii mu liggéey du ko mën a liggéey. Kon ñu dégg ci ne suñ mbokki soxna yi nag, li jigéen moom nu mu mën di mel, ni mu mën di mel rek ci ron góor lay mën a nekk. Munoo kawe wala nga am xam-xam wala nga am daraja wala nga am alal ba féete kaw sa borom kër, toujours rek sa borom kër mooy ne ci kaw nga nekk ci suuf. Soxna yi nañ ko déggee noonu te gën a toppatoowaat borom kër yi, gën leen a joxaat seen wàccuwaay, gën a liggéeyalaat njaboot gi, te gën a royaat nag ci suñu mag ñu baax ñi, soxna maam Xawa Buso mi, soxna Aminata Lo ak ñeneen ñañ fa nekkaloon, ñun ñàkkuñu royukaay soxna si.
Macha Allah Seyda, ci ndénkaane yu am solo yi nga xam ne dénk nga ko suñu mbokk soxna yi, ñu war a roy bu baax a baax ci ñi nga xamante ne si mooy suñu mag ñu baax ñi, xool bu baax a baax, parce que léegi Seyda wax dëgg Yàlla lii umpale bareetut, ku diglu yaa ngi dégg, kuy xool tamit yaa ngi gis bu baax a baax fi nga xam ne foofu nga war a teg sa tànk ak ni nga xamante ne si noonu nga war a toppee ci ki nga xam ne moom mooy sa borom kër, ngir lan fàggul njaboot gi ëllëg li nga xamante ne si mooy lu baax.
Ndaxte li ñuy wax naan liggéeyu ndey añub doom, saa su nekk nag Seyda, loolu xëy na waxu olof la, mais saa su nekk ñu ngi ciy teg suñu bët. Moo xam yaay ji nga xam ne dafa liggéeyal doomam lu baax, doomam añe ko, ak ki nga xam ne xëy na dafa def safaan ba tamit, des fois ñuy gis yu mel noonu. Bu ko defee Seyda, xam naa dafa mel ni waxtu wi daf ñoo dab. Bu ko defee sa kàddu gu mucc rek Seyda, ñu yëkkati jataay bi.
Jërëjëf soxna Ndeye Diop, xanaa kàddu gu mujj gi mooy di la sant rek, di la gërëm. Wax dëgg Yàlla ci occasion bii nga ñu may ñu mën a ñëw bokk ak yow liggéey bu mag, liggéey bu am solo bii ngay def, ndax lii du lu ndaw. Wax dëgg Yàlla, lii nga ñu boole, ñu ngi la ciy sant bu baax, di la gërëm, di sant ñu fi fekk ñëpp, caméraman yeeg ñëpp, ñu ngi leen di sant, di ñaanal rek seen télé bi Rafah TV, Yàlla na ko suñ borom yëkkati, Yàlla na egg fépp. Li ngeen ci yéene, Yàlla na ngeen ci am lu kawe seen njort. Di tàggu ñëpp nag, di sant nag sama borom kër bi nga xam ne moom ma bàyyi jox ma ndigalul ma ñëw fii, ndax kat bu fekkutoon mayuma ci woon ndigal doo mën a ñëw fi. Maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal, di ñaanal ñëpp, bàyyiwuma kenn. Jërëjëf jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Macha Allah Seyda, ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax yow tamit ci wuy si gi nga xamante ne si wuy si nga ñu ko fii, mu nekk loo xam ne am nañ ci mbégte bu baax a baax. Kon mbokk yi, mu nekkoon seen émission Warteef ci seen biir waxtaan bi nga xamante ne si moom lañ jaglee lool soxna Maam Awa Bousso, di yaay ku tedd ki Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacke borom màggal gi. Bu ko defee nag, xam naa fii la ñuy yëkkatee jataay bi, di sant bu baax a baax équipe bi nga xamante ne si ñoom lañ àndaloon, di ci jiital suñu PDG bu ñaawul bi, di leen jaajëfal bu baax a baax. Kon xam naa ñu tàggoo leen fii rek ba beneen mardi incha Allah ci yeneen i thème. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Lu dul jóg ni jaaraama tey aw ndigal, di farloo ko waaxoo ko daw jékkatul. Dama fekk ndaw suy faram séq bis, te ndaw soosa moo sut faram yépp xel.
Bi seen Rafa Jus ak ba léegi di 100% naturel, coono moom jeex na fi, ndaxte Rafa Jus 100% naturel amul benn colorant, amul it benn additif artificiel. Li ngeen di faral di gis yenn xeetu jus yi mu koy taaral ak di koy yàggal. Dama ni mbokk yi, Rafa Jus dafa wuyu turam, amul benn substance, dafa doon jus conditionné, léppam di fruit 100% fruit naturel lay doon. Loo ci mën ci bëgg mu doon xeetu fruit, am na buy, am na bisaab, am na tamarin, ñu gën koo xam si Dakar, am na gingembre, ñu gën ko ràññee si jingeer, ak lépp lu ngeen bëgg si fruit si liggéey bu mucc ayib. Mbokk yi, ne woon naa la Rafa Jus amul arôme artificiel, amul colorant, kenn yokk si suukar ba doo ko mën a naan. Dafa doon lu équilibré, boole ceeg nag liggéey bi set na, sell na, ndaxte Rafa Jus lépp la respecté. Mbokk mi toog, jeex na. Lépp loo ci bëgg si quantité, mu doon bouteille 1 litre wala xaaj bi wala sax bouteille bi gën a ndaw, mu doon da nga nekk si épicerie, ñu yor mboolem magasin, bu dee da ngeen bëgg en gros, demi gros, di def détaillant wala sax ngeen di jënd sur commande, Rafa Jus 100% naturel yembal na lépp. Fu ngeen dem fekk ko si Touba. Bu ngeen amee màggal, gàmmu, xew-xew bu mënti doon, mën ngeen woote si 77 433 39 39 wala si 77 781 64 17. Ak Rafa Jus, coono jeex na bis ni ki tey.